De kenn du ko faj.
Waaw.
Te nga bàyyi sa waxi guddi gi, da ngay xuloog sa borom kër pour ngeen déggoo, lu jafe lay doon.
Dëgg la de.
Ah, yaa ngi so seetaan sa bopp de. Boo jógee fii, génneel sa benn yére nga saraxe ko.
Waaw. Waaw.
Nga wut soow mu bari nga saraxe ko, nga wut tàndarma nga saraxe ko, dégg nga, tàndarma.
Waaw.
Ak soow ak sa benn yére nga saraxe ko.
Dëgg la.
Boo ko defee, Yàlla defal la jàmm.
Alhamdulilah.
Waaw, leer na wala leerut?
Leer na, man dama laa bëgg a gis de.
Ah non, mënuñoo gisee. Jërëjëf soxna si.
Ah.
Defal sa waaw. Ah.
Am na ñu jaaxle, ah, am na ñoo xam ne problème yi dañu bari.
Nee na dañu dégg mu ne Ah, wax naa la sa sarax kay.
Problème dañu bari quand même.
Boo ko defee sa aajo faju, loo may gisee te?
Sarax rek mën na faj aajo.
Ah, wax nga ko sarax, ah, ma may ko saraxam. Bu ko defee lum may gisee?
C'est vrai que dañuy gisanteeg sëriñ si.
Man nag gisantewuma moom, maa la ko wax de.
Yow daal sarax yi ngay Parce que sarax yi mooy faj aajo.
Non, sarax yi li ma ko jox kay moom mooy faj yëfam.
Ok.
Wax naa ko ko, bu doon duma koy defal, dama naan ko sarax yi man maa la koy génneel, moom ma may ko ko. Na ko def kay, suñ borom rek lépp sa yëbam may ko njaboot, na génne yëreem bi mu naan ma nañ gisee. Gisewuma fii la émission bi di Jaara jeex.
Pape Alé Niang, sa waa ji, coow li bari na ci moment foofu la ñuy tëjee.
Kan ci?
Pape Alé Niang, coow li bari na ci moom waxtu bi lee tembe. Donc je pense que moom aussi ak Juan Branco wax nañu lu ni mel. Juan Branco wax na ni. Mooy kàddu yi nga wax léegi.
Sama Température bi wàcc na, waaye bul ma delloowaat ci àlwaay yi, bul ma delloowaat ci àlwaay yi. Yow tamit dimbale ma rek tamit. Pape Alé moom, Sénégal yépp a ko war a njukkal ci ñaar: ci dëggu gi ak ci ñeme dëgg gi. Pape Alé ngay seetaan mën a wat ci Yàlla ne kii lii muy wax ci xol la jóge te ci xolu jaam ñi lay dugg. Pape Alé Niang ngay gis nit seul koo xam ne bu bëggoon a nekk milliardaire balaa min wi mën na koo doon. Pape Alé Niang du Sonko, dëgg ko sonal.
Ndeysaan.
Moo tax gis nga nañu xeluwaat te ba doomu jàmbur yii nga xam ne dañ leen di sëkkatal. Te wallaahi lancim, man dama koy yërëm ci ay position. Xam nga lu tax? Damaa xam ne sénégalais yi, ku mel ni Pape Alé Niang, buñ ko amee, dañ koo war a denc ci suñ bëñ bi ñu naan rek seen mooy nitu dëgg. Pape Alé Niang, ku ne ma woon jamono dina dox ba ci nguuru Macky Sall mu dugg ci kaso, mën na la du dëgg. Te Pape Alé Niang, est-ce que xam nga ne bi Macky Sall gagné, est-ce que xam nga ne jooyul woon pour li Macky Sall gagné de? Xam nga loolu? Pape Alé jooyul woon loolu de. Li Ablaye Wade defal Macky Sall, mu xam ne démocratie mi ngi Sénégal, loolu moo jooyloo Pape Alé Niang. Moom ay principe ak ay gëm-gëm, ay valeur, loolu moo koy téye ci nit. Pape Alé Niang du nit koo xam ne nitu non, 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 bu bëggoon alal am, mais Sénégal nit ku mel noonu buñ ko amee.
Maa ngi fàttaliku le 23 juin. Macky Sall bi mu jógee foofu noonu ca manifestation ba, plateau Pape Alé Niang ci la jubali directement.
Plateau Pape Alé Niang.
Ca 2STV.
Waaw, Pape Alé Niang bi Macky Sall toogee ci kasoom bi la dem directement. Ñaar ñooñu nag atteel kii xeexal la ba nga falu, nga ñëw ci plateau direct. Yow nga toog ba falu, jàpp ci loxoom yóbbu ko kaso direct. Boo doon tànn koy jël. Moo tax ku mel ni Pape Alé Niang dañ koo war a waggar ba noppi. Nit ñi ñu mel noonu duñ jooytu. Mën naa toog kër xëyam sax dépense du fa cinam du fa tàkk. Gis nga nit ñooñu, wallaahi ñooy lakk nit ñi. Mën naa toog këram sax dépense du fa tàkk. Barke alxuraanu karim, sénégalais yi boo leen di sonnal, wallaahi duñ ko xam. Buñ la ñàkkee, Yàlla na ma Yàlla baal, ci lañ na naan xoolal grand bi rek, waay waay, xoolal Pape Alé, xoolal lim daan def. Am na yeneen journaliste yu fi nekk yoo xam ne lu tax duñ jël engagement comme moom. Te ku wax dëgg ñu ne Sonko ngay àndal. Xanaa Sonko moo yor dëgg? Ah, fii de ku fi wax dëgg rek ñu ne Sonko la àndal. Est-ce que du Sonko li muy yor mooy dëgg? Pape Alé Niang mii, ku ma taajal kaamil ma waat ne Sonko bu fi toogoon di def naka sudul noonu, Pape Alé koy njëkk a dénoncé. Ku ma taajal kaamil ma waat ne Pape Alé Niang àndut ak Sonko, réew mi la àndal. Léegi nag képp kuy ab patriote, patriote nag du mooy ki bokk ci Sonko, déedéet. Patriote mooy ki nga xam ne réew mee la ñor nga koy xeexal. Duma ci jël Pape Alé kese, mën naa ci jël képp ki nga xam ne yaa ngi sol mbubb mi di xeexal askan wi. Ñooñu ñooy ay patriote. Patriote dafa dépassé parti Pastef. Man bokkuma ci parti Pastef, waaye wóor na ma ne kenn ëpp ma ci ay gëm-gëm, kenn ëpp ma ci tamit programme boo xam ne tey jii buñ fa jaaree danañ doxal Sénégal.
Macha Allah. Alors sëñ Mara, man ñu ne ci commentaire yi, ñu ne ci commentaire yi, yéen ñëpp, vous êtes plus de 7600 personnes à regarder le live en direct, mais Ñi ngi may laaj te wax dëgg Yàlla li ngeen may laaj maa leen ko gën a bëgg a yaa, mais dama ko bëgg a denc.
Pape Alé bëgguma di wax ci moom ndax bu ma waxee rek Waaw.
Ba combat bi gën a jege si.
Saraxu cat bi nag da nga koo fàtte.
Le 5 novembre bi nga xamante ni mooy Modou Lo Ama Baldé.
Waaw.
Man de su ma sañoon damay bàyyi ba date bi gën a jege ma laaj ci sëñ Mara, parce que xam naa ne lu ma ci
Combat Modou Lo Ama Baldé. Combat président Ousmane Sonko ak waa état bi.
Waaw.
Daf maa gën a yitteel. Bul ma déferture. Waaw, te bul ma waaye di loo. Dégg nga?
D'accord.
Boo amee ay question yoo may laaj. Laaj ma lu génn sama liggéey bii may liggéeyal di ci jaamu Yàlla ci askanu Sénégal tax ma koy def.
D'accord.
Laaj ma ci combat système bi ak président Ousmane Sonko.
D'accord.
Ama Baldé, Yàlla na ko Yàlla gën a suturaal ci barkeb yonenti Yàlla Muhammad. Waaw, Ama Baldé, Yàlla na ko Yàlla gën a suturaal ci barkeb yonenti Yàlla Muhammad.
Loolu wax la de.
Ah, wax la kay.
Ama, Yàlla na ko Yàlla gën a suturaal.
Ama Baldé, Yàlla na ko Yàlla gën a suturaal.
Face to face bi ñëwul woon keroog de.
Ban face to face?
Dernier face to face bi.
Man de maa ngi ci sama face to face ca hôpital ba fi mu ne ak président Ousmane Sonko.
D'accord.
D'accord.
Alors saraxu cat bi, saraxu wujju bi day wax dëgg Yàlla moom laay tëjee.
Saraxu wujju lii la. Sarax bi ku ko def doo am wujju. Déggal sa boroom kër première. Di wëy ci ay ndigalam. Bu soxlaa benn nga jox ko 10. Yaa ngi dégg? Ah, yéen bëggoo leen sarax.
Sëñ Mara tas nga sama yaakaar.
Tas nga sa ak yaakaaru gem bi. Ginnaaw ni leer kon baal ma yemale ko fa, bëggul ma joxe saraxu. Ah, neex neex làmmiñ.
Eggalil.
Bañ a wowle. Bu nee la toogal nga toog. Bu soxlaa benn nga indi 10. Ba noppi doo nangu mu xiif. Fu mu jëm nga fexe koo bàyyi mu dem ci jàmm, buy ñëwaat ñëwaat ci jàmm. Lii ku ko salloo nga yam ci ku doylu te Yàlla suturaal ko moom it demut cëppet cëppet, incha Allah rabbi doo am wujju. Sarax wujju waa ngi noonu, jeex na. Gars yi sukkuran, am naa mbégte comme que moom nee na yaakaaram tas na.
Ñi ñaan Ñi ñaanlu ci wujju dafa bari lool ndeysaan.
Sarax wujju ah. Ñiy ñaanlu ci wujju.
Sëriñ si ci lekk xaalis dafa bari te finalement
Sëriñ si dinañ gën a lekk xaalis ci loolu. Ndax nit ki bu la ñaanalee ba teel sa jëkkër te li la war defoo ko, sëy ba du dem. Psychologiquement am na ñoo xam ne ñi ngi ñaan lu ngaat kattan pour sëy. Dañoo yorut xaalis première. Ñàkk kattan moom ci wàllum lal ci kaw sëy. Xam nga fu mu tàmbalee? Poos bu yorut dara. Maa la ko wax de, poos bu yorut dara. Waa sa poos yorut dara, yow réeroo ba suur, nooy amee kàttan ci lal bi? Ki la dàq sëy mooy ki la xelam gën a dal. Moo tax sëriñ si dañ leen di nax rek. Ku tukki yorut, sonn di daw guddi, amuti nelaw, yorut kii, yaakaar xéewal ñëwaat, ñëw nga ne njalax. Nu xelam di dale te gaas bi jeex. Wala mu ñëw nga am stress boo xam ne du xam fu mu koy yàbbee ko. Seex bi na leen di faj nit ñi sukk.